Mi ngi noonu, saa su nekk rek daanaka benn question moo ma desee, ñu daal di tëj li nga xamante ne moom mooy émission bi nga xamante ne mooy actualité, mooy divorce bi nga xamante ni les Maabo la, noo ko gisee?
Waa ji dafa ñëw, ñu ne ko sa jabar sonnal na la de, mu ne lislaam mu ne bu ma wax ci suma jabar. Mu fase ko, ñu ne ko ah, sant Yàlla, sa jabar de tas na, mu ne lislaam mu ne bu ma fasee jigéen bu ma ci wax. Kon lemaa ba góor gi bu mu wax ci jigéen ñi, jigéen ji bu mu wax ci góor gi. Ñun ñi nga xam ne nag suñu yoon nekku ci, neen fexe suñu sëy yu baax. Ñun célibataire neen fexe am jëkkër, moo gën wax ci couple jàmbur te yow sa bos neexut. Maa ngi ñaan ci Yàlla, yal na Yàlla may leen kenn ku ci nekk lu gën ci moom. Maa ngi ñaan ci Yàlla ñi lamb topp internet bi di saaga nit ñekk lambar lambar, yàlla na Yàlla may leen jëkkër ak jabar ñu occupé seen bopp tamay nit ñi jàmm. Loolu laa ci xam lu may wax.
Loolu daal nga am loo ci wax.
Waaw, wax dëgg Yàlla te wax ju
ñu dem delluwaat ak yooyu sax sëñ bi.
Mënatut a nekk, xanaa ma takk Mia, bu ma tasee kooku jël, parce que mu ne fase na ko ñetti yoon, baax na, saw ji am na. Bu ma takkoon Mia tey, bu ma tasee dana ko mën a jëlaat, mais léegi dafa xaram ci lislaam, dafa xaram, mënatut a nekk.
Ay ci kon daal yow loolu daal nga am loo ci wax.
Waaw, loolu daal laa ci wax. Ah, kuñ fase ñetti yoon foog nga sëyaat balaa ñu lay takkaat di. Léegi nag man bëgg naa Mia, suñ ma ko mayee ma jël.
Mais sëñ bi, yow saa yi ni nga bëgg bari na, ñi nga bëgg bari na.
Damaa bëgg lu baax. Nee naa la nitu intérêt la, mais intérêt la di artiste la, siw na, am na tuuti weccet, du cas social, te jonga ma na rafet na, mën naa ami doom, jaasirul, macha Allah, doo ko jël teg sa kër. Boo amee dépasse jox ko, boo amul mu muñal la ci defal la yow. Ah, ku ko bañ, góor gu bëgg lu baax lu ne bëgg na Mia. Waaw, man nitu intérêt la, fu nooy rek, fu baax rek.
Ayca, mi ngi noonu, ñu ngi lay jaajëfal bu baax, kontaan nañu.
Maa la gën a kontaan.